Sali, dimbali ma rek ngir Yàlla, man maa la ko ñaan, defal li ma la wax rek, defal li ma la wax rek.
Defal li ma la wax. Ay.
Ma ni man xam naa lépp, xam naa sa xol, mais dimbali ma rek nga may ma ngir Yàlla li ma la ñaan, def ko rek, Yàlla baax na, def ko rek.
Caam, kii su ma ko waxul dëgg, kan moo koy wax dëgg? Man ak yow ak moom ñoo bokk ndey ak baay, man maay seen jigéen, amoo leen kenn ku dul man. Ngeen naa bàyyi mu sedd pour lan? Ah, samba àllar gi mu doon jël alam di ko def ci àll bi moo gën a téeméer di ko def ci magam ji pour lan? Ah.
Dëgg la, li nga wax lépp dëgg la, waaye dama ni xam nga ni yow man tey su ma nekkee fii di coow ñëpp dégg ko ni kat kilifa moo fi kilifa ba pare nekk di coow, yow loolu xam nga ne man war naa koo daw te yow it war nga ko daw. Dimbali ma rek, man maa la ñaan loolu, dimbali ma rek, xam naa la.
Kii jël jabaram ji bëgg koo teg ci kaw nit ñi pour lan? Pour lan loolu mu teg ko fan? Ah.
Waaw.
Kii dafa yabaate, dafa xamul boppam moo tax. Yow lu ñu wax rek nga ne bàyyil noonu, lu ñu wax rek, lu ñu wax rek nga ne bàyyi noonu.
Waaw.
Sa sedd gi tax yow ku ñëw rek jàll sa kaw pour lan loolu?
Baax na, baax na, dimbali ma rek, yow xam naa la te xam naa ni nga mel te xam naa fulla ji ci yow te xam naa tàng gi ci yow, boo ci duggee ñëpp dinañ jàpp ni man maa la ci dugal. Dimbali ma rek.
Dafa yaakaar nit ñi dañoo dof, gis nga alalam ji nu mu def ba am ko xam nañ ko, dafa yaakaar nit ñi dañoo dof.
Dimbali ma rek, lépp xam nga lépp, xam naa lépp, nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na, wàcceel sa tempérament rek, xam naa la.
Samba àllar bi mu doon maa ngi dem man.
Sali, dafa li ma la wax rek, moom lii rek mooy problème am, moom jàpp na ni histoire ah coow dara du ko fay lu dul laal xuloo wala xeex ah, waaye nag man loolu rus naa ko, ndax man kilifa laa ci kër gi, coow bu fa amee dama koy fay waaye du ma ko taal. Yii.
Papa Thiam, dangay arrosé.
Waaye foo demoon?
Dama arrosé sama benn xarit rek, moo tëdd ba sonn.
Tëdd ba sonn rek. Yow kër gi yàq na fi ni sa yaay fi ni nga dem ci sa xarit bàyyi sa yaay ci waañ bi, yow tamit loolu rafetul nag, yow sa yaay dee ko jàppale heure yi, dégg nga?
Waaw papa, bëggoon naa ñu waxtaan bi. Keroog damaa demoon sama kër bàjjen.
Waaw.
Mu may ma tissu ak 10 000. Te xam nga korite baa ngi waaj a ñëw. Ma yóbbu woon ko si tailleur bi nag. Sama yaay leboon ma 10 000 yi. Léegi tailleur boobu léegi mu may laaj avance. Dama bëggoon rek nga may ma 10 000 comme ça ma yóbbu ko jox ko.
Caat, man xam nga fi mu ne nii lan laa tal lu ñu jënd ay ginaar pour korite. Xam nga ne su ma ko yoroon dinaa la ko jox, ndax yow sama lépp nga, waaye xam nga ni lekk mooy farata. Léegi est-ce que doo def nen sa papa Fall doo fa dem ci moom nga ñaan ko, man naa ma boo ko ñaanee dina la may.
Yàlla tere papa, dee moo ma ko gënal. Ñu dëkk ak moom si kër gi, ndogu sax dala koy xañ, kooku dina la may 10 000. Bàyyi rek ma muñ, garaawul, dinaa sol sama yére daaw yi, maa yegg ci biir. Caam.
Waaye wax ma loolu sax, yow ñaata laa dénk gun?
Ay 1 350 000.
1 350 000. Léegi gisoo ne yow war naa tijji beneen boutique wala ma jël jéem ko laajal xaalis, jéem a tijji beneen boutique bu mag ngaay.
Waaw, yow nga dese boutique boo xam ne charge 2 500 000 war na la ci, nga am 1 350 000 nan tijji beneen boutique.
Dama koy laajal.
Ah waaye dangay continuer bee ba pare.
Yow pour man rek, pour ma laajaat ko mu jox ma comme kaasu ndox bii rek ma jël ko rek naan. Waaw.
Yow laa wóolu daal, ma màggee ba am góor Yàlla naa mel ni yow.
Waaw, yow waxuma loolu de. Instant yii pour ma laajaat ko, ñaata nga gis pour ma laajaat ko sax?
Ak korité bii.
Waaw.
Laajal tong tong.
Tong?
Waaw. Xam nga loo koy wax?
Chaque jour ak ay moom.
Danga naan ko sama nawle yi ma fawandool ngaay dañoo teg bët sama sëy bi te faaw ma génne azaka ndax làmmiñ baaxul. Laajaat ko nagu 500 000 te bokkul ak 500 000 sa kër gi ngay defaree say baax baax. Doo am foofu 1 million et nga jël sa 200 000 def ci sa korité toog.
Te loolu nga gis yow. Moom te barki démb sax maa moom bi ñuy waxtaan. Xam moom ndeysaan bu waxtaan bi neexee rek may bañ. Nee na ma est-ce que sax korité bi du ma jëndal or?
Bëggal or denc la.
Léegi xam nga nu ñuy def? Moom bu biir bi feesee rek ma jàpp na moom lii may bañ.
Bu biir bi feesee wala boo woon doon naa lebi.
Doo rus sax, xanaa duma sa mag.
Waaye dimbali ma kat. May ma jàmm.
Nga saay saay.
Korite gi day romb, tabaski ngi ñëw, bu ko may dara.
Waxuma loolu de, man waxuma waxu tabaski sax, mais man korite gii rek. Ah jànk na ma waajee ëpp na.
Yëngalal tani ji mu wasaa jëm ci sa côté nga toog ci donkaasi gi sama lekk nag.
Yow baa ma wax lekk, xam nga ne yow man lu yenn ci man fanaan ci yow.
Kon neex na.